Ñu ngi leen di siyaare baax na, di siyaare sëñ Ibrahima Gueye. Xam-xam de mën nañoo wax ne mooy diine.
Mooy diine.
Ndax sunu boroom lim gën a bañ mooy réer. Ndax réer mooy safaanu xam. Yàlla bañ ku réer, moo tax bi mu bindee bindee fii am lu bëgg ci ñoom, daa sàkk ay ndaw ngir ndaw yi xamal leen. Ndaw it boyalu leen, waaye da leen a jox ay ndigal, ay téere leen jox, téere xam-xam moo ci nekk, bëgg ñu doon ko jottali nit ñi. Ku fi mas a jaar rek, sa liggéey moo doon jottali ndigalul Yàlla. Kon li Yàlla bëgg nit ñi xam ko ndax ñu mën koo def, loolu lañ doon jottali ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mujj. Kon fi mas a jaar rek, xama tax. Dañuy wax sax ne daanaka lépp lépp bëgg nit ñi xama tax. Allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa mina al-ardi mithlahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li taalamu. Foofu la ñu sukkandiku ne lépp Yàlla da ko bind ngir bëgg ngeen xam. Xam ko moom Yàlla, xam li mu santaane, ñu mën koo def, li muy tere ñu mën ko bàyyi. Te ci diine it boo ko seetloo, lislaam bi nga xam ne mooy diine Yàlla, bu ñuy wax xam-xam mooy diine ji. Ndax baat bi njëkk a wàcc rek, Yàlla asamaan ak suuf jokkoo ci, mooy baatu jàngil. Jàngil lañ santoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jàngil lan? Iqra ji lépp. Waaye li am solo mooy ne nekk bismi rabbi. Jàngal loo xam ne boo noppee da lay gën a jegeel sa borom, day tax nga gën a bëgg sa borom, day tax nga gën a topp sa borom. Ko bépp xam-xam bu am njariñ, xam-xamu diine. Tey lépp nag ci lay sukkandiku. Moo tax sëriñ bi ñëwee it foofu la jaar, ndax moom liggéeyam weesuwut yeesal li Yàlla wàcce woon ci yonent yi. Bañ jeexee ay borom xam-xam wuutu ba mu agsi ci moom, mu wuutu ñoo ñëpp nag, nekkal fi Yàlla ci njaboot gi ak ci diine ji. Kon mbiram xam-xam mënu ci ñàkk a jiitu, ndax xam-xam moo jiitu ci diine. Ginnaaw moo jiitu ci diine nag, ab wooteem xam-xam ci jiitu. Wos yi mu ko taxawale, wosu xam-xam moo ci jiitu. Ndax ku xam moo mën a xàmmee liñ ko sant ak liñ ko tere, mu mën a def. Ndax fii ci àdduna li ñu fi indee weesu lool, jëf ndigal ay bàyyi tere. Ku mas a raw ci loolu rawee. Loolu nag mënoo koo def te xamoo, ndax Yàlla lim gën a bañ bokk na ca koo koy làmbutu. Bañ làmbutu moo waral yooyu ñu wax yëpp. Yonent yi li ñuy màgg màgg duñ fétal, waaye dañ leen wax ne jaar leen fii. Lu mas a ñëw it te wax yi wàccu ca, dañuy xaar ba wax yi ñëw, ndigal ñëw. Ndigal yooyu nag lañ bàyyee nit ñu baax ñi ba Sëriñ Tuubaa ñëw doon na ko ci ñoom. Ci ay mbindam it lañ ci fekk lépp mooy wane ne loolee mu jëlee ci yonent beeg ñi fa wutoon yonent bi, loolu la doon jottali xeet wi, di leen ko yaatalal, waaye bëgg ñu mën a jariñu ñoom ñëpp, ndax boo léegi ñu mën a mucc. Mën nañu wax ne xam-xam daal mooy laltaayu yi nga xam ne moo ñu war ñun ngir ñu defee ko. Xam-xama ci jiitu. Adduna ji rek ñun ñëpp xam nañ ne mbir mu ne boo ko xamul mënu ci jariñu. Yi am njariñ yëpp da nga koy xam door ko mën a jariñoo. Kon lu am solo la loo xam ne war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax sëriñ bi mu rëy ci moom lool. Mbooleem ay ñooñam it ak barab bu mas a nekk nañ jàpp ne xam-xam a tax. Fii Tuubaa tedd gi moo waxal boppam li tax mu sanc ko. Waj'alhu da'ban maskana ta'allumi, mooy ku fi dëkk da ngay des di xamlu. Ak li bàyyi koo ci xamlu mooy boo xamee ba noppi nag nooy jariñoo xam-xam bi, noo koy balle ba mu gën a yaatu, gën a mën a tasaaroo. Wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Kon mel na ne loolu daal wàccuwaay bu rëy rëy la sëriñ Lamin ci xam-xam ci.
Waaw, tudd nga léegi maanaam sëriñ bi ak xam-xam ak fi nga xam ne foofu la ko tegoon ak ni mu ko ñoree woon. Sëriñ bi ndax bi mu ñëwee fekkoon na fi xam-xam, ay xeeti xam-xam fii ci Sénégal wala déet?
Waaw, xam nga sëriñ bi dafa ñëw ci diine, ci bii ab diine la ñëw, boo xam ne mbaax ak gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak nag liggéey ci diine. Loolu la fekk ci loolu la fekk. Bu ko nag ci li ko Yàlla gën a baaxee mooy fekk jaww ju baax mu feeñ ci. Ñëw nag daf lu gën lépp, ndax ñim feeñ ñëpp xam-xam la woon. Sëriñ Moussa Ka mi ngi koy wax ne maam yi ci mbusoobe xam diine goree leen te jubóog lam toora. Xam na it ci histoire maam Maharam li ko indi Jolof ay maamam, moom mu ñëw Bawol lépp weesuwut jàngale ak yare. Ay ndénkaanam yi mu bàyyi woon ba mu fii ñëpp jógee it, li mu dénkoon njaboot gi bokk na ca na leen xam-xam ñor ak jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi loolu la fekk, waaye bi mu dikkee nag jaar na fa ku mas a bëgg xam-xam di jaar, muy jàng Daj ci loo xam ne it néew na ku ko daj. Xam-xam jaraloon ko it néew na ñu ko jaral. Boo demee ci An-Nubzal Mubaraka, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Ad-Dagana radiyallahu di ko di ca leeral njëlbeenu sëriñ bi ci wàllu xam-xam, da nga yëg ne yitte xam-xam waris na ko jox yitte. Maanaam sëriñ bi àggoon na ci foo xam ne lim ko jaral jarul ñu ko bari. Misaal mi ci joxe rek mooy nee na téere bi mu njëkk am, téere bi mu njëkk am, téere bi Imaam Ghazali la, boo xam ne li ko ko may daa gis benn naar bu ko yor, mu ne ko bëgg naa téere bi, mu ne ko dama koy jaay, mu ne ko loo ko jaay, mu ne dërëm. Boobu dërëm yombul.
Waaw.
Sëriñ bi ànd ak moom ne ko nañ dem. Sëriñ Modou Lamine nee na daawut dem di laaj kenn, day ñëw rek di taarut di nafaxaatillah, seeti menn mbokk moo xam ne taalibe bi Maam Mor Anta Sali woon, di ab yaxantukat. Bu mu leen gisee, waaye melokaanu sëriñ booba xaw naa doy waar, tax mu daal koy jox mbubb mu rafet, ne ko mbi muy summi ko sànni ko, teral leen, bàyyi leen muy dem, waaye nag joxu leen leneen. Biñ génnee, sëriñ bi ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mi ma jox la ko te nga jox ma téere bi? Mu ne ko waaw. Mu daal dem mbubb moom foroon ci sëriñ ba la solaat, jël mbubb mu yees mi jox naar bi, mu jox ko téere bi. Mi Bidayatul Hidaaya Imaam al-Ghazali. Nee na téere boobu la njëkk am ci téere. Ginnaaw bi ma jàngee arut, jàng naxwu, bokk na ci lam jël waye ko mu nekk mu layinu sudur. Loolu yitte ju kawe la ci jamono jooju nga xam ne boobu téere amut. Lim bind ci ay téere it nga xam ne booba Yàlla da ko def mën a teel a mën a bind. Fu mu dégg ab téere dem fexe ba am ci ab day bind ko. Wax na it ci boppam, boo xam ne moo ko nettali sëriñ moo li turu téere boobu ne fànn ko arut daanaka dañu waxee moo ko jàngal boppam. Nee na Maam Mor Anta Sali moo ko dalal, waaye dañoo toog tuuti rek Maam Mor daal di wéradi, jàngatut. Nee na mu gis menn mbokk mu yor ab sara boo xam ne imaam ad-Damaami ni moo ko def, sara xasar ji la, téere bu xam ci arut la. Nee na mu laaj mbokk mi ne ko foo jëlee téere bi, mu ne ko daal menn mbokk mu toolam booyoon moo ne woon ku ko bayal toolam ma jox ko téere bi. Nee na mu bayal ko, mu jox ko téere bu fayee ko. Sëriñ bi ne li tax ma di ko laaj mooy bëgguma jànge ci téere bu am lënt. Bu ko leeree ne waa ji fi mu ko jëlee leerul, nee na du ma abbu téere bi. Nee na téere boobu laa jël, bu ma xëyee dem ci tool yi. Ndiir si Maam Mor tëdd bi mu tanee, laaj ma ba xam ndax yaa ngi doon jéem a jàll ci téere ba la déet, ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma andil ma xool, nee na ma tànn ci ñetti bayit wala ñeent, saraa ko, waxal ko shawahid yaag lépp. Mu ne ma ah lii de xaw ma ku ko dégg nii ci jamono ji ku lu xaali mu jaxate kala. Kon mën na jàpp moo ko jàngal boppam. Yitte ju kawe jooju la jógaale ci xam-xam, ba Yàlla jox ko ci cër boo xam ne mosuñoo xam ku mu ko jox. Mu dund ko nit ko dundal, ndax mësta tàggoo xam-xam. Àggoon na ci ay jamono nee na day dajale ay xéewal, naari ganaar yu daan ñëw ci Maam Mor, ñëw ci dëkk bi, muy ànd muy dem fexe ba gis leen, di leen jox ci xéewal yooyu ngir ñoom ñu di ko jox xam-xam yi yor yépp. Muy dajale nag, bu noppee segg la ci gën mu jël ko. Te ku xool mbind mi dëgg-dëgg da nga xam ne te ku mësta génn dig digal bi, buñ la nee xam-xam bi ni mu yaatoog ni mu selleeg, dana la xaw a jaaxal, waaye yitte ju kawe ji mu amoon moo taxoon sëriñ bi Yàlla jox ko cër bu rëy boobu ci xam-xam. Mu tàmbali nag di ko dund, di ko dundal. Noonee mu ko doon amee noonu la ko dundee. Ku teel a yéeme la ci fegu ak ñoŋ, ndax xam-xam dafa am lu mu laaj. Du lu ñuy foyee, du lu ñuy sàggane. Seen soxna mas na ni doomi bàjjen def rek naan sëriñ bi daal ni muy muuroo nii nanguwut a jaxasoo kenn daal, daal di jàpp ci mbubbam. Mu romb ko rek mu tëy ci mbubb mi ne ko tey da nga wax ak man. Sëñ bi xëcc xëcc mu kii saat sumu defoon ci jibaam la di nit dagg dagg loola bàyyee ko daal dem. Nit ñi xam ne kii nag kii bokkut ak nit ñi. Woy juróom ci boppam teel a bàyyi xel loolu, teel a gis loolu, ba tax mu waggar ko. Nanguwut bu dem fenn, fu mu ko tàggu mu tere ko. Ba wax na moom sëriñ bi ne am na jamono mu xaw a jaaxle ci taxawaay Maam Mor ci moom. Waaye benn bis Ceerno Ibrahima Kan moo fa ñëw. Ceerno Ibrahima Kan moom lay mooy turandoo maam Ceerno Ibrahima. Moo yeesalal mag ñi fi Wirdu Xaadir. Bi mu fi ko ganesee bay dellu, nee na ba tolloog nekk sëriñ bi, nee na Maam Mor ne may leen ma, damaa soxla Ceerno. Daal di joxoñ sëriñ bi, nee na maa ngi ci néeg bi, waaye dañoo delloo bunt bi. Sëriñ Maam Mor Anta Sali xamul ne maa ngi ci néeg bi. Nee na mu ne ko nii bi daal sama doom ji fi nekk moom la ëpp yaakaar ci sama njaboot. Daa bëgg nga ñaanal ko dara bañ koo dog bu màgg fi mu jëm. Mu ne ko anam, mu ne ko bunt bi de daa dellu. Nee na mu tàllal ñaan ñaan ne ko incha allah dana àgg fi mu jëm. Sëriñ bi nee na booba laa xam nag ne ndekete Maam Mor Nii mu bañ may bañ ma génn fenn. Bëgg maa sàmm ak bëgg maa rek la. Daan Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Loolu taxawaay yu am solo la yoo xam ne ci njëlbeenam. Moo tax kon mu teel a ñor ci xam-xam, teel a taalif ay téere.
Dëgg la.
Xasida yi mu njëkk a way nga xam ne ay 17 at la. Da ngay yëg ne kii ci jamono joo xam ne bii bi mu nekk xam-xam sax tasaaroo fi. Ci ay rafetaay gi foo ko teg weesu na.
Wallaahi.
Bari na lool yoo xam ne nii yu mag yi siiw nii, waaye jiitu na loolu. Maraas yi mu doon def ak mag ñi doon ñëw ci Maam Mor Anta Sali di ko gende ko di wax ak moom ak xasida yi mu njëkk a bind. Boo ko gisee da nga xam ne ku teel a ku teel a géeju ci xam-xam la.
Dëgg la.
Te yitteem ju kawe. Ginnaaw cirub Yàlla bi ak jagale gi nag.
Dëgg la.
Mi ngi ci biir. Kon lu am am solo la loo xam ne jar nañu di ko bàyyi xel.
Wallaahi, wér na lool. Jërëjëf sëñ Mbacke Abdourahmane, ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci loolu nga xam ne leeral nañu ko ci njëlbéenu sëriñ bi ak fi nga xam ne foofu la tegoon xam-xam. Waaye ngir dellusiwaat rek sëñ Fallou Bousso ci fii, sëñ Fallou Bousso Assane, ci fi nga xam ne foofu la sëñ Mbacke tàmbalee, muy maanaam xam-xam dafa mel ne moom mooy laytaay doomu aadama. Nga xam ne maanaam dafay mel ne nit ki bu ko xamul, ni mu war a jariñoo fii ci àdduna du ko jariñoo, ni mu war a jariñoo ci àddina, ci àlaxira it du ko fa jariñoo. Kon dafay mel ne moom mooy li nga xam ne mooy ànd ak nit ki ngir nit ki ñu mën koo wooye insaan kaamil, wala nit koo xam ne si ku mat lay doon, ku amal boppam njariñ mën a texe, waaye ku amal boppam tamit njariñ, ku amal njariñ tamit nit ñi, wala ku amal njariñ société bi nga xam ne si ci lay dund.
Ok, jërëjëf sëñ Mohamed. Ñoo ngi nuyu baax sëñ Mbàkke, di rafet di yëm te mu laar nañ taxawaayu sëñ bi ci xam-xam ak yitte joo xam ne nii doxoon na ko xam-xam. Moo tax ñun fi ñuy ubbee xëy na suñu waxtaan, tomb bi ñu tànn tey war ko waxtaane, dëppoo gu muy dëppoog li jamono ji laaj ci jamono ji ñu toll nii. Ni ko sëñ Mbàkke waxee, ci yitte joo xam sëñ joxoon ko xam-xam. Te yitte jooju booy xool adduna bi ni mu tëddee fi mu ne, surtout rawat na ci biir réew mi, day mel ni yitte jooju dafay xaw di jamono ji ñu toll nii. Boo xoolee tey fan yu mujj yi, xabaar yi ngay dégg muy xew ci barabu jàngukaay yi, di xew ci ba ci daara yi, da nga xam ne am na mbir yuy xew yoo xam ne nii képp koo am nga tuuti lay seetantal, da nga amuk jaaxle. Képp koo xam ëllëgi réew mi yitteel na itam, ëllëgi liggéey bi yitteel na itam, da nga amuk jaaxle tuuti. Ndax boo xoolee tey ni ñuy dala ci kaw jàngalekat yi, bu suñ ko ni ko suñu Mbàkke waxee, cër bi nga xam moom la ñu war a jox jàngalekat ak yitte ji ñu war a jox xam-xam, ni ko sëñ bi jàngale woon ak ni mu ko dundee woon, defe naa ne wuute na lool ak jamono ji ñu toll nii, maas gi fi toll, ñoom ñuy dunde ci barab bi ñuy sàkkoo xam-xam. Bu fekkee da ngay gis kuy sàkku xam-xam fi barab ba noppi, sañ a jël ngànnaay jëmale ko ci kib jàngalekatam, wala boog sañ a jël lu mel ne ay pusa tegal ko jàngalekatam war caa toog, wala ay dongo yoo xam dañuy dajale seen jumtukaay école yëpp digg école bi, sotti ci pétrole tàkk mu tàkk, wala dongo yi reyante seen biir ba ay bakkante ci rot. Loolu defe naa ne wuute na lool ak yitte ji war a jox xam-xam, wuute na ak ni ko sëñ bi jàngalee ñu war koo joxe xam-xam yitte ju mel noonu. Li ñu ci gën a yitteel te xëy na gën cee yitteel ñu baree bari mooy li xew ci dëkk bi ñu nekk di Touba ci fan yi wees, xëy na ñu bari dégg nañ ko, muy daara ju mag joo xam nañ ko ci dëkk bi. Donc xëy xëy def benn yëngutu boo xam ne nii mel ne dañoo fipp, mel ne ku bëgg a tas daara ja. Loolu defe naa ne taxaw seet lañ ci war def bu am solo, boo xam dañ ko war a jàngat bu baax a baax, njàngat mu xóotu xóotu xóot. Lii lan moo ko waral? Ndax wuute naag li sëñ Mbàkke wax ne moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi ak lim ñaanoon ci Matlabul Fawzayni, wuute na lool ak taxawaay bu mel noonu. Loolu nag bu amee kon buñ jëkkatee tomb bu mel nii, defe naa ne war na ca def taxaw seetlu bu baax a baax. Ñi nga xam ñoo ŋànk daara yi ci dëkk bi war na noo taxaw jàngat mbir moomu lu tax mu am, ndax dafa am ñoo xam dañoo infiltré, dañoo dugg ci biir te bokkuñu ci. Bu fekkee ñoo sabab loola, lu leen fa dugal ak nañ fa duggee. Su fekkee ci biir yëf ya la yëf yi xewe, ñu xool lu tax yëf yi xewe ci biir. Waaye defe naa kenn waru koo bàyyi mu jàll ci noonu, ndax day mbir moo xam bu xasee jàll bunt lay ub boo xam ne buñ ci duggee jàpp ma ne dañ ci gaaw a génnati, te daara taxawat ci dëkk bi dana xaw a jafe. Te loolu nag dana wuute ak cër bi sëñ bi joxoon xam-xam ak cër bi maanaam sabab si taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi te muy wàllu xam-xam. Kon tomb la boo xam ne ni defe naa ne sëñ Mbàkke dugg na ci bu baax a baax, muy tomb bu ñëw ci jamonom, muy tomb boo xam xëy na mas na koo jël ci fànn yu baree bari. Ñun ñu ngi koy gën a jëlee ci niñ tëggee tomb bi, te mooy la quête du savoir, obligation et mérite. Dafa mel noonu lañu tëggoon tomb bi, mooy gëstu xam-xam, warteef yi ak sañ-sañ yi. Day mel ne kon li nga xam ne nii moom mooy li yell ci kiy sàkku xam-xam bi ci boppam ak moom ci boppam lan moo ko war.
Defe naa ne ñaari tomb yooyu moo fës ci tomb bi nga xam ne lañ joxe pour ñu waxtaan. Sëñ Mbàkke ñëw ci façon bu ba bëstalu bu xaw a yaatu. Loolu nag bu ñu ko toppee ci njàngaleem sëñ bi, dañuy gis ne dañuy dugal ci buntu bu am solo ci njàngaleem sëñ bi, mooy ne dafa jot njàngaleem sëñ bi ñu gis ne dafa am dimension yu baree bari. Dimension bu nekk dañuy war koo jël, war koo jàngat, ndax lépp luy gis ci àddina muy xew, dafay mel ne bu ñu delloo ci mbindum sëñ bi akum njàngaleem ak ni mu yare woon mag ñi, dana ci mën a ballulu loo xam ne nii dana mën a nekk solution ci jafe-jafe boobu nga xam ne moom la ñuy jàmmanteel. Waaye nag xëy na ñun dañuy xool rek benn gis lañ am ci njàngale mi ci xasida ak li sëñ bind. Benn gis lañ ci am moo xam dañuy jàpp ne lu ñuy war a ñaan rek dëgg la, di ko ñaan rek, di tifli, di raayoo moom la. Te loolu day tax danañ ci jariñu, waaye danañu xaj lu bare bare loo xam mën nañ ko jariñoo ci biir njàngale mi, te mën na régler problème yi nga xam ne nii moom la ñuy jànkonte jamono ji ñu toll nii. Moo tax mbind mi dañuy gis ne kon ay fànn yu bari la. Am na ci loo xam ne ni ay ñaan la, muy lu mel ni bis bi ñu jëm war a ñaan del suñu borom ñaan, suñu borom wàccee xéewal ci dëkk bi, xéewal ci réew mi, wàcce jàmm, wàcce naataange, dàq bekkoor bi ak wéradi yu mel noonu. Loolu xasida kenn wérante wu ne loolu am na ci pàcc bu am solo bu ci nekk. Waaye am na ci pàcc boo xam ne ay déyaale yoo xam ne sëñ bi da ko doon déyaale diggam ak boroomam. Loola xëy na xam naa mag mu baax a baax moo xam boo ma saan jël téere xasida indil ko, ne ko firil ma ko, moo na daan la du ma ko firi ndax borooma xam lim ci jublu. Kon ñoom partie boobu moo taxoon nanguñu woon a firi xasida, ndax daf ci am yoo xam ne ni boo ko bëggee firi léeg-léeg daf lay jaaxal, ndax mbir la moo xam déyaale boo xam sëñ bi di doon déyaale ak boroom. Beneen bi ci des nag mooy xaaj bi ci des nag, pàcc bi ci des nag moom moo ñu gën yitteel, mooy boo xam ne sëñ bi daf koo bind ngir tabaxu askan. Nga xam ne projet de société la boo xam ne nii buñ ko jàngatee nañ ko war a jàngat dëgg-dëgg, mën nañ cee ballul loo xam ne nii dana soppi lu baree bari ci li ñuy dund jamono ji. Waaye nag xëy na discours bi ci nekk moo laaj ñu am ci beneen déggin wu am solo. Misaal mi ma ciy joxe ci sañ-sañ yi nga xam ne nii sëñ bi bind na ko ci ay mbindam, te xëy na ñun ñu yëgatu jàng ak jàngale duñ ko bàyyi xel, te muy jur problème yu baree bari ci barabu jàngukaay yi. Sëñ bi moom bind na ko ci ay wala bokk am na ciy dénkaaneem. Ci fi misaal tey njaboot gi mu doon jox kenn ci mag ñi, te am ñetti baat yu mu ko waxoon. Loolu defe naa ne képp ku yëngu jàng ak jàngale, yor barabu jàngukaay, war nga koy bàyyi xel. Mooy buñ buun, buñ saalañ, buñ jagam. Ñett yooyu defe naa ne bu fekkoonte ne tey ñun ñu yor barabu jàngukaay ñu ngi sàmmonteeg moom, lu baree bari mën naa saafara. Ndax wax nañ koy baree bari, barab yu baree bari xale yi mën naa am sax ba ñuy njàng mi, waaye barab yi ñuy leen def ñuy jàng nam mel xëy na léeg-léeg mooy dàq xale yi. Te loolu sëñ bi daf ci bind wax ne bu ñu buuñ, buñ buuñ mooy buuñ ci wolof mooy ku gëj a lekk ndawal, ku gëj a lekk yàpp. Xam nga ki lay wax ne buñ gëj a lekk yàpp, kon yeneen lekk yi taxul ñuy wax. Nga xam ne ne yàpp ci lekk yi nga xam ne nii sëñ bi xam na ci dara. Kon kii wax loolu yeneen xiif yi taxul ñuy wax. Kon xiif tuumuraanke gi ñuy gis ci barab yi jàngukaay yi, day mel ne dañoo jàpp ne dafa mën di ñàkk njàng mi, te sëñ bi jàng teel naa jàngal ne moom tuumuraanke googu mën nañ ko rocc tey liggéey bi jaar yoon. Saalañ mooy koo xam dañuy bàyyi sa bopp, kenn du ko wat, kenn du ko toppatoo, kenn du ko raxas bam ne cuxur. Loolu ku nekk xam na ne li muy jur ci xale mooy bopp bu melee noonu, am na gaa yoo xam ñooy ñëw dëkk ci biir bopp bi. Bu ko defee ci jariñu ci deretu kii xale bi, bu ko defee bu yàggee da nga gis xale day mel ni ku xooy. Ku xooy mooy xale boo xam ne nii day mel ni ab xiibon, te fekk na la ca bopp ba mooy waral lu mel noonu. Moo tax sëñ bi teel a wax ne loolu itam nañuy sàmmonteeg moom. Jagam mooy tilim, mooy yaram yu tilim. Kon def naa ne loolu bu ñu ko doon bàyyi xel, nga xam ne xale bu ñëwee toppatoo bi war ci moom danañ ko def ci moom, yëg-yëg bi war ci moom danañ ko def ci moom, ni mu war a dunde ñu koy bàyyi xel ci barab yooyu. Defe naa ne dana soppi lu baree bari. Waaye nag boo demee ci ñun suñu barabu jàngukaay yi, maanaam état bi nga koy fekk wala boog situation bi nga koy fekk nekkul situation boo xam ne ni dëppoo naag jàng, moo xam ci wàllu xel la, moo xam ci wàllu. Loolu nag mooy li nga xam ne ni ñàkk na ci barab jàngukaay tax léeg-léegi yu mel noonu di fa xew. Te bu ñu comparé woon tey xool dëkk yi nga xam ne ni ñoom ñoo bokk diine ji, te ñu ay daara alxuraan di fa jàngal alxuraan, ñu koy mokkal ci mokkalin wu rafet. Bu ñu fa demoon xool ñoom xale yi ñuy jàngal alxuraan ak barab yi ñu leen di teg ak conditions yi ñu leen di teg, ñu comparé ak ñun xale yi, suñu xale yi ñu yor ak fi ñu leen di teg ak conditions yi ñu leen di teg, danañ xam ne mbir mi sëñ bi teel na am ñu jàngale loola, nu war koo bàyyi xel ci delloo ko ci njàngaleem sëñ bi. Waxuma waxaaluwuma nag ñun suñu barab yi nga xam ne moom ay école lañ koy tudde ak yu mel noonu. Sëñ bi ñëw na ci ponk bu am solo, te mooy ñiy jàng bokk ni seen yelleef mooy ñu wutal leen jumtukaay yi ñuy jàng. Te loolu ñun bare bare boo demee suñu barabu jàngukaay dañuy sàggane lu mel noonu. Dëgg la, am nañuy programme yi ñuy jàng, waaye programme yi ñuy jàng li cëpp boo ko doon xool dañ koo jëggaani. Li nga xam ne ñu sax ñun ñoo ko bindal suñu bopp, léegi-léegi li cëpp dañ koy copier coller rek lay doon. Maanaam du doon loo xam ne ni ñun ñoo koy ballu suñu xel, waaye dañ koy jëlee ci yeneen téere. Moo tax am na ku gës jël benn téere di ko jàng, bi mu ko liiree ba noppi mu ne téere bi li ma ci njëkk a seetlu mooy ne référent, maanaam maraajax yi ci nekk Moo ëpp li mu xëti téere bi. Maanaam loolu li muy tegtale mooy dafa copier lu baree bari kole ko. Loolu nag dafa feeñ ci ni ñuy jàng. Te loolu mooy tax xale bi buy jàng du yëg boppam ci li muy jàng. Ndax dafay gis ne moom mi ngi jàng, waaye li muy jàng ak li muy dund wuute na lool lool. Moo tax sëñ bi teel cee def jéego bu am solo. Sëñ Mbàkke junj na ko. Te mooy taalif ay téere. Taalif téere mooy fekkoon na fi ay téere ñu koy jàng. Wax nga ko. Fekkoon na fi ñu jàng téere yu baree bari. Waaye téere ay nit a ko taalifam. Te ku ne xam na ne nit booy taalif téere da ngay taalifal barab, ngay taalif ay nit ngay taalifal. Barab bi ngay taalif da ciy feeñ. Nit ñi ngay taalif da ciy taalifal da ciy feeñ. Yow sa yar bi ñu la yar da ciy feeñ. Jamono ji ngay dund da ciy feeñ. Moo tax léeg-léegi dañ naan la boo ma xamee téere bi ngay jàng jamono, mën naa la wax yow yaa ban façon nit ñi. Su fekkoon te yaa ngi jàng téere boo xam junni at ak nangam lañ ko taalifoon, damay bàyyi xel ci ne kon yaa ngi dund junni at ci gannaaw. Moo tax téere yooyu di ci sukkandiku lu am solo la, waaye nag di ci seppi loo xam ne nii moo gën a dëppoog suñuy aada, gën a dëppoog suñuy valeur, gën a dëppoog suñuy cëslaay, te xale yi mën koo jariñoo te du yàq dara ci diine ji, nu koy jàngale. Loolu liggéey la bu am solo boo xam ne nii nun ñuy jàngale di ci yëngu jàngale, léegi dañ koy sàggane. Te sëñ moom teel ñu cee bàyyiloo xel. Mooy nu fexe ba maanaam xam-xam bi ñu nationaliser ko, mooy dëkkal ko ba xale bu koy jàng mën cee gis boppam. Ba tey ci li sëñ bi waxoon, danaa ci am tuuti lu ma ci tënkaat.
Waaw waaw.
Mooy nit ki ngay jàngal, léeg-léeg ñun dañuy jàpp ne xale bi daf laa war a ragal boo koy jàngal. Loolu ñun ñëpp ñu bari ñun moom la ñuy dund. Moo tax ñu bari ñun ka lay jàngal boo ko masaan seen mu dugg ci dëkk bi rek nga dem làqatu ci, doo ñemee tase ak moom ndax da nga koy ragal. Te façon bi mu jëflante ak yow da ngay dem ba ragal ko. Loolu tam day tax xañ nit ki war a jàngale ni mu mën a jariñoo ki koy jàngal day des lu baree bari. Sëñ Mbàkke, imaam sëñ Mbàkke ñëw na ci. Mooy sëñ bi ni mu fonkoon ñuy jàng ak ni mu leen daan jegele boppam. Loolu am na solo. Boroom xam-xam nga xëcc ko, taf ko ci sa bopp, di ko def ay avantages yu baree bari nga jox ko ko, mu koy jariñoo, dana tax ñeneen ñi koy gis danañ xemmeem loolu ba sóobu ci yoon bi mu sóobu. Waaye nag su fekkente ne ñiy jàng ak ñiy jàngale foo leen fekk ñooy gën a tuumuranke ci nit ñi, ndaje mu nekk ñooy nekk ca suuf, bu ñuy lim ñi ngi maanaam hiérarchie sociale bi ñoom la ñuy mujjee tudd. Loolu day tax nit ñi daw xam-xam. Te loolu moom la ñuy gis jamono ji ñu dund noonu. Te wóotu na ak li sëñ bi jàngale woon ci fànn bu mel noonu. Foofu kon yooyu ay mbir la yoo xam ne nii dañ war a bàyyi xel ci ne ñiy jàng seen àq la yu mel noonu ñu leen koy waggaral bañ ciy jot, ndax xam-xam bi war a gën a mën a sotti. Bi may ma daaneel fii sëñ bi wax tam ne kiy jàngale moom tam dafa am àq jum ameel ki muy jàngal. Fi mu koy man tal fi mu wax ne yaquudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, mooy xale bu ñëwee ci yow di jàng, tekkiwut ne rek yow ni nga koy da nga koy wommate na la neex. Déedéet, waaye ni nga koy wommate yaa ngi koy teg ci xam-xam bu wér, yaa ngi koy teg tam ci jaamu Yàlla gu mat sëkk, yaa ngi koy teg tam ci doo ko teg tam ci lii laa fekkoon noonu laa koy doxal, déedéet, waaye yaa ngi koy teg ci bu fekkee aada la joo xam ne dañ koo tàmmoon te nekkul ci yoon, nga xamal ko ne ko lii du yoon. Mooy koo xam ne nii kon bala nga mën a yar nit, defar nit, bala nga mën a jàngal nit, yow day fekk li muy séentu ñu gis ko ci yow. Te mooy doo jeng ci zaahir, doo jeng ci baatin, ni ko suñ waxe. Kon yooyu yëpp yenn la ci yoo xam ne def naa ne ci tomb bu njëkk bi, bu nu xoolee tey masa wala mérite yi nga xam boo kii sàkku xam-xam am na ko, ñu war ko ko waggaral, sëñ bi wane na ci yoon bu baree bari yoo xam ne yaakaar naa bu ñu ko gën a jàngat danañ ci gën a mën a jariñu.
Ci lu wér.
Waaw, kon ñu daane foofu ba ci kanam.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou Bousso Assane, ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Yaakaar naa tegtal yi nga joxe ak bind yi am na solo lool, macha Allah. Te it nag lii tey fi ne boo ko dégloo muy wax da nga naan bu fekkonte ne élèves yi am nañ syndicat national des élèves, da nga naan boo demee moo leen jiite, ndax li muy wax dafay doon loo xam ne dafay dimbali élèves yi, dafay dimbali ki nga xam ne day jàng, dafay dimbali ki nga xam ne day sàkku xam-xam, waaye day dimbali aussi ki nga xam ne si moom mooy jàngale ci boppam ngir mu mën a nekk ci condition yu baax yoo xam ne dana mën a doxal liggéeyam ci ni nga xam ne si noonu la ko bëggee, ngir élèves yi mën a gis seen bopp bu baax a baax ci njàng mi. Te dana réglé waat ay problème yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy gis ci Sénégal. Te yaakaar naa ci problème yooyu sax nag la ubbee, muy ay problème yoo xam ne si buñ ci jël ay mesures boo moytu mën naa gën a jëm kanam, te loolu dafay gàllankoor xam-xam te doon lu gën. Sëñ Mouhamed Lamine, xam naa dama lay bàyyi su ko defee nga mel na ku ma ramasseel rek li sëñ Mbacke Abdourahmane wax ak sëñ Fallou Bousso Sène. Su ko defee soo paree it introduire sëñ Gana Messere ak sëñ Fallou Galas. Su ko defee ñu mën a avancer demit ci sëñ Ibrahima la nga xam ne moom it mi ngi fi toog ngir yëkkati ñu xasida.
Ok, jërëjëf, ñuy sant bu baax sëñ Mbacke Abdourahmane ni mu ubbee ak sëñ Fallou Bousso Assane. Li ma koy tënkee rek mooy tey li dëggal lii nga xamante ne wax nañ ko mooy Fi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa toll ak xam-xam.
Dëgg la.
Yàlla dogal na bariyaana ay gan ñoo xam ne ñu am solo lañu, di ñoo xam ne ay jàngalekat lañu, wala ñu ay professeur yu mag. Am na professeur bu ñu ci mujjee àndal boo xam ne day jàngale États-Unis, di jàngale France, di jàngale Royaume-Uni, di jàngale ci réew ma mu nekk, di jàngale Allemagne. Waaye bi mu ñëwee, Yàlla dogal na sax dafa fekk sëñ bi fatu, waaye daf ko dafa ni ginnaaw ci sëñ Touba la jëm si, te Touba moo ko tax a jóg, fexe leen ba yóbbu ko fa. Waaye bi mu yeggee ci université bi nga xam ne moom la Cheikh Mourou Mountakha di tabax, maanaam nee na kii day deselutul lislaam dara, ndax réew mu toll ni Sénégal lu mel ni mën fee am, te du ñu ne nguur gee ko fi def, ay dongo rek yu yaakaar sëñ Tuubaa ñoo takk seen ndigg mu jiite leen ñu def lu mel nii. Am na réew yoo xam ne de loolu tëna leen. Kon moom yaakaar naa lii sëñ Fallou junj ak sëñ Mbacke Abdourahmane dégg na ko. Ku gis tabax yi muy tabax, gis karo yam cay def, gis ascenseur yam cay def bu dee étage la, gis maanaam condition ya su doon sax maanaam ay barab la yu ñuy soxlawoo ci waajukaay, nga xam ni sóor nañu ba sóor ci koo xam ne Yàlla mën naa dogal mu am laago. Kon day wane fi jamono toll moom rawu ko. Kon moom yaakaar naa darsu boobu lii sëñ Fallou di wax moom mooy misaal bi.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy ay soññem. Dégg naa ko ci woote bu mu woote màggal, boo xam ne ci biir waxtaan dafa ni xam-xam daf ñuy defaral suñu lépp, waaye du ñu yàqal dara. Suñu taay bi la ñuy jëkk a defaral ak suñu xam. Kon jombul kenn, amul kenn koo xam ne war naa am nenn noo toll ba jàpp ne xam-xam wàcc na la. Loolu nag sëñ Touba moo ko daan wax. Nangoo nañu ci Cheikh Saliou Mbacké mu wax ne sëñ Touba de daan wax jamono yi nga xamante ni ci ak mujjam ci njaareem, ku ko mësaan indil sa doom dafa naan soo demee na nga ko yar, jàngal ko te liggéeyloo ko.
Dëgg la.
Muy loo xamante ni tey gis nga ni tey sax mënees na ni mu jama bii sëñ bi di tabax bokk na ci bàkk yi nga xamante ni ku ci ñëwoon buñ la ko doon tëngal ci ñaari baat dinañ la wax xam-xam bu am njariñ ak jëf ju am solo joo xamante ni ju sell la, waaye itam nag ay teggin yoo xamante ni ñu gërëm la. Kon loolu yaakaar naa ni moom jàngale sëñ bi mën naa tënk loolu.
Dëgg la.
Dama ci doon barkeelu ko, waaye kilifa yi li ñu ci wax moom macha Allah am na solo loolu. Te sëñ Tuubaa loolu rek nag moo mës a doon ay soññeem. Dafa am juróomi woy yoo xamante ni da koo bindoon wax ne ci tarjumaan ji dama koo bind ngir doomi samay mbokk. Mu tàmbalee ko ci ne li ma leen di digal naa leen ngeen di sàkku xam-xam, boole ko teggin ak jëf ju yiw te wattandiku fo, ndax xam-xam dalay jariñ, réer dalay lor, ñàkk jëfe li Yàlla digle day xañe ab yool, bari fo day sànk ak dund. Kon dee leen farlu bu ngeen wéetee ak bu ngeen wéetaliku. Muy dénkaane boo xam ne day mel ni lépp dugg na ci dugg na ci biir. Kon ni nga ko waxee rek ba sëñ Gànna, yaakaar naa dégg na waxtaan wi, dégg na itam soññe bi. Ñu jëm ci bis boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, moo ko woote, muy bisu xasida, muy woote boo xam ne da ko ñor lool. Jublu gi itam mu wax ne dafa bëgg jàngkati xasida yi ak fu ñu mën a ne ci réew mi, ku ci sam njàng wér, moo xam njàngum kuréel ngay jàng wala njàngum yëkkati wala njàngum durus, nee na ñooñu ñoom la woo. Bi mu leen wooyee it ab liggéey la leen di doyee, ndax moom ci boppam moo génnee waxtu yi juróom-ñaari waxtu ba juróomi waxtu ci ngoon. Diggante boobu nag ku jóg te farata rek tax laa jóg, day mel ni dara waru cee mën a xaj. Sëñ Gana, kon loolu ñiy ñëw jëm si ci fànn googu ak jëfe ndigal sëñ bi tax leen a jóg, ndax sëñ bi tey ku ne gis na ni bu soxla woon ñu yeesal parenteeru daayira kaamil yi, daayira menuisier métallique yi ñoo koy barkeeloo. Bu jublu woon tabax leneen, daayira maçon yi ñooy jóg def ko. Bu jublu woon ne nañu def làmp fenn, daayira électricien yi ñoo koy def. Waaye bi yoon moom ahlu xasida la woo, ñiy jàng di durus di yëkkati, di leen doyee ab liggéey bu leer boo xamante ni ñor na ko lool.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine, jërëjëf sunu kilifa yi ubbi bunt bu am solo bii nga xam ne